Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bii mooy waxtaanu 98eelu bi, muy numéro 98 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu jéegowaat beneen jéego ci loo xam ne day tax nit ki doon xaritu Yàlla. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ci waxtaan wi weesu ne bokk na ci li koy joxe mooy nit ki bañ di xeeb dara ci aw yiw, lu mën a def ci lu baax rek mu gaaw ko def. Jéego bi ñuy jéego tey te muy bu am solo ci ku bëgg xaritoog borom bi mooy nit ki teg àllaaxira ci kanamam, di bàyyi xel àllaaxira, di bàyyi xel faatu, di bari it lum ci xalaat, di bañ a guddal mébétam ci àdduna. Mooy daal jàpp ne moom àddunaam daa war a gudd lool, nga xam ne daal mi ngi fi daal nekk moom àllaaxira daal jotagul, waaye toujours mu jàpp ne àllaaxira lu jege la, ba nga xam ne daf koy waajal waajaliinu kuy bëgg a dem, koo xam ne dafa mel ne dañ ne ko yow ci weer wii nga war a dem wala ci at mii nga war a dem. Kii xalaate noonu day kooku moom mu am xaritoog Yàlla dana ko yomb. Waaye kii xalaate ne alaaxira moom gaayaa fay dem waaye man moom bokkaguma ca, mu jàpp ne ñii di faatu daal dañoo ñàkk sens rek, waaye moom faatu moom jotagul, mu gudd mébét lool, jàpp ne ni moom alaxira moom moo fay mujj dem moom. Kooku toujours xalaatinam woowu daf koy lor, ndax day tax nam war a jaamoo Yàlla day des, nam war a itteele it liggéeyal alaxira dafay des. Ndax kat nit ku ne la nga teg sa kanam di ko xool guddeeg bëccëg mooy rëy ci yow, moom ngay itteel. Moo tax ñi nga xam ne àdduna lañ teg seen bët guddeeg bëccëg rek, mbiri àdduna rek moo leen saf, da ngay gis nag seen jëf yépp jëfi àdduna la, waaye dara loo xam ne lu jëm ci àllaaxira la dañ koy sàggan. Buñ koy defit defin wu sàgganu lañ koy defee, defin wu tàyyeelu, ndax seeni mébét yépp daa doon mébéti àdduna. Moo tax jàpp nañ ne àdduna rek mooy lépp, seeni mébét yi da ci gudd lool.
Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu wax ne akthiru zikra haadimi laddat, nee na dee leen bari lu ngeen di fàttaliku faatu, dee leen ko bari lu ngeen koy fàttaliku, ndax kat faatu moomu fàttaliku ko loolu day tax nit ki nag mën a gën man koo préparer. Faatoog yooyu nag li nga koy fàttaliku ak di ko waajal, loolu du pour rek maanaam ne ëllëg danga fiy jógee ngay xalaat nit ñi ni ñuy jooyoo sa gannaaw ak metit yooyu ak yooyu tàqalikoo geeg yooyu, loolu daanaka googu moom naqaral sa bopp la. Xalaat ci lu bari sax yàq sa dund la, te loolu njariñ la bariwul lool. Waaye fàttaliku ga cay jariñ mooy nga yëg ne day àdduna mooy sa kërug liggéey, fi nga mën a amee lépp looy am alaxira, lépp looy ñàkk alaxira it fii nga koy ñàkke. Kon temps bi nga am mooy temps bi nga xam ne ci ngay defaree sa kërug alaxira. Ngay fàttaliku nag kër googu, xam ne kër gu jege la lool, te léegi nga dem fa, léegi nga dem fa, la dese bareetul. Boobaa nag ngay gaaw di profito di liggéey ngir balaa sa heure jot fekk yow def nga fi li nga fi war a def ba génn. Loolu mooy fàttaliku gi am gi jariñ. Di fàttaliku la fa yàllay dige ci ay tuyaaba, àjjana yaag ñu baax ña, dund gañ fa nar a dund, nga di ci bàyyi xel. Loola mooy tax ngay gën a sawar ci jaamu Yàlla. Di fàttaliku ñi nga xam ne ñoo fa dem te fekk jaamu wuñu woon Yàlla niñ ko war a jaamoo, ay mooy Yàlla lañ yóbbaaleek yeneen, nañ fa nar a dundee ci dund gu metti, ci ay mbugal, ci ay jafe-jafe yoo xam ne kenn xamu num nar a mel. Bu ko defee nga bàyyi ci xel balaa nga cay bokk. Léeg-léeg nga bàyyi xel ci ñañi mbugal, nga jàng alquran ak sunna, gis xeetu mbugal yooye na mel, nga bàyyi xel la leen ko yóbbee, nga jéem a taxaw fexe nag ba baare sa bopp ba doo bokk ca ñooña. Googu fàttaliku mooy kii am njariñ. Waaye fàttaliku goo xam ne day aju rek ci ay diw dana ma jooy ak bàmmeel baak ni may wéeteeg yooyu noonu, loolu moom dalay indil naqaru xol woo xam ne daanaka nag nit ki jërul nag muy mu koy bari lool lool, ndax woowu naqar daanaka du jariñ lu bari. Kon fàttaliku la ca gën mooy fàttaliku goo xam ne daf lay jariñ, mooy day tax say jëf gën a bari, sag ragal Yàlla gën a yokk, sag yaakaar Yàlla it gën a yokk. Googu fàttaliku moo tax ñuy wax. Googu moom lu la ko nit di gën a def rek, nit lu mu la gën a bari lu muy xalaat ci àllaaxira rek moo lay gën a jëm ci Yàlla, moo lay gën a jëm ci Yàlla, moo lay gën a it góorgóorlu ci jaamu Yàlla yi, moo lay gën a it mën a moytu yi Yàlla yi aaye. Ki nga xam ne dafay mel ne àllaaxira daal dafa nekk ci kanamam, mu di ko gis, di gis ña ñuy xéewalal lañ nañuy dundee foofa, seen àjjana ya, lekk yaag naan yaag yépp, nga xam ne da koy xalaat ba mel ne da koy dund, di xalaat mbugal yi ak yooyu ba mel ne léeg-léeg sax da koy dund moom ci boppam. Kooku moo lay gën a ragal Yàlla. Waaye ku gën a fàtte yooyu, gën a nuur ci mbiru àdduna bi, nga xam ne dara àlaxira moom doo ko fàttaliku, ah boobu kooku moom moo la gën a mën a nuur ci ay mooy Yàlla, moo la gën a mën a sori ak jaamu Yàlla. Moo tax say jaamu Yàlla boo bëggee mu yokk dëgg dëgg dëgg, del bari looy fàttaliku àlaxira. Say mooy Yàlla boo bëggee it mu wàññiku lool ba léeg-léeg sax nga mu jeex tàkk, del bari looy fàttaliku àlaxira. Waaye boo bëggee tàyyeel ci jaamu Yàlla ba nga xam ne jaamu Yàlla day diis ci yow, fàtteel àlaxira. Booy fàtte àlaxira rek loolu day yomb ci yow, maanaam jaamu Yàlla moom day diis lool ci yow. Niki noonu da ngay gis mooy Yàlla day yomb lool ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bara nee na dañoo nekkoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab rob, mu daal di toog ci wetu bàmmeel bi. Nee na mu jooy ba tooyal suuf si, daan ne Yéen mbokk yi, dee leen préparé li mel nii, nañ koy préparé. Li misli hada fa aiddu, dee leen préparé lii muy bàmmeel bii. Daana wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne xeet wi day ñi ci jiitu dañoo mucc ci wóolu gi ñu wóolu ne alaxira mi ngi seen kanam ak dëddu guñ dëddu woon àdduna. Ñi ci mujj nag ñi ngi alkoo ci ak nay ak gudd mébét, yor ay mébét rek, jàpp ne daal moom àdduna moom xanaa moom du jeex mukk. Nee na ñi mujj ci xeet wi loolu moo leen di alak. Boo gisee ña jiitu ña gënoon ñoo xër ci jaamu Yàlla, lépp luy joxe mbirum alaxira ñu gënoon ñu ca xër, mooy ñoom dañoo ëppoon lu ñuy xalaat mbiru alaxira. Alaxira dañ ko tegoon mu mel ni ci seeni kanami bët la nekk, ñu di ko gis. Looloo tax subhanallah am na ca mag moo xam ne wala ca ña nga xam ne ñooy jaamukatu Yàlla ku ci daan wax ne bu daan génn sax ci jàkka ja fam daan faral di sax di jaamu Yàlla, buy génn di dox di dem feneen, moom day jàpp ne maanaam ci foofu mu dox googu muy dox moom dañ koy ci lay faatoo. Maanaam jàpp na ne daal du dellusiwaat sax. Nga xam ne moom toujours mi ngi préparé ne moom tay lay dem. Da nga ciy gis ca jaamukatu Yàlla yi ñoo xam ne dañuy fob sax seen mbalaan miñ leen di sànge di ko teg seen wet. Ñoom jàpp nañ ne moom bis bu set daal moom seen faatu jot na. Noonu la ñuy préparer seen bopp. Bis bu jot bu jant bi fenkee jàpp nañ ne boobu mooy seen dernier jant. Guddi gu jot dañuy jàpp ne googoy seen dernier guddi. Loola nag lam leen di yóbbe mooy ak jublu ci jaamu Yàlla, parce que ki nga xam ne dafa gëm ne moom day dem toogul, kooku du xolam du aju ci àdduna lool. Kooku xolam àllaaxira ci lay aju. Aju ga xol bay aju ci àllaaxira nag, loolu moo koy yóbbee mu jóg nag di jaamu Yàlla. Fi mu ne ni ki sàggan ci jaamu Yàlla dara yóbbeewu ko lu dul xol bee aju ci àdduna, parce que jàpp na ne moom fii lu mu bon bon dese na fi 50 at ak nangam. Waaw, jàpp na ne àllaaxira moom moo fay mujje dem. Looloo tax wax yi lépp lu jëm ci mbiru waxi àjjana yooyu yëpp moom day sori ci moom, day sori. Nit ki nag la sori ci moom nga xam ne ñëwagul, kooku du doon ay programme am, waaye li nekk ci kanamam nga xam ne tey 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 da koy def wala suba, kooku sa programme dëgg lay doon. Loolu danga koy misaal rek ci ki nga xam ne dafa demoon ca réew ya di liggéeyi ngir yóbbu ci ak njabootam. Bu fekkee ne dafa dem fàtte ne moom day ñibbi, fàtte ne it ak njaboot la fa bàyyi, jàpp ne moom fii daal lu mu tuuti tuuti war na fee am moom 30 at door a mën a dellu, te diggante boobu mu jàpp ne kenn du ko fa soxla. Foofa kon nam war a liggéeyee pour am lum dajale pour bu delloo cim réewam, daanaka du ko defee noona, wala même bu liggéeyee da ko fay pasar pasaree. Waaye ki nga xam ne moom daa dem di liggéeyi bëgg sax 2 weer yu ne mu ñëwaat ci njabootam, wala 4 weer yu ne, kooku xam nga ne amul lu muy pasar pasaree foofa wala waxtu wam fa yàq. Moom kay ma ngay taf tafee di liggéey ngir am lum dajale ba mën a indi ci ak njabootam. Àdduna it ki nga xam ne da koo jàppe ab liggéeyukaay te gëm ne moom këram mooy alaxira, fii de ab diir la rek boo fi wàcci gaaw fi liggéey li nga fiy liggéey daal fi jóge dem alaxira, foofa nag mooy dëkkuwaay bi. Kooka moom mooy liggéey nag niñ fa war a liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa masa jàpp ci ñaari mbaggi Abdullah ibn Omar ne ko nekkal ci àdduna mel ne ab doxandéem wala koo xam ne daal dafay romb rek di jàll. Abdullah ibn Omar daan wax ne bu fekkee ne dangaa gont bul xaar suba, bu fekkee ne dangaa xëy bul xaar ngoon, del jël ci sa wér gi yaram loo xam ne danga koy gaaw jëfandikoo jëf balaa maanaam sa waxtu feebar di jot.
Dikki noonu del gaaw jël ci sa waxtu dund loo xam ne danga koy gaaw jëfe balaa sa waxtu faatu di jot. Kon loolu système la bu baax a baax a baax, système la bu gaaw ci jox nit ki mu mën a àgg ci lii mu bëgg, muy am ngërëmal Yàlla. Parce que Yàlla moom li mu lay gërëmee mooy mu gis ngay góorgóorlu, mu gis ngay farlu ci jaamu Yàlla yi, mu gis ngay njëkkante ci tudd Yàlla, mu gis ngay njëkkante ci lépp loo xam ne daf lay jegeel Yàlla. Loolu nag la la koy may mooy àllaaxira jege ci say bët lool, nga teel a fase àdduna balaa àdduna di la fase. Muaz dafa wax ne dama wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dénk ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del jaamu Yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis, jàppal ne yow danga bokk ci ñiy faatu, ci ñi faatu. Maanaam bul jàppe sa bopp ci ne waa àdduna nga bokk, waaye jàppeel sa bopp ci ñi nga xam ne faatu nañ. Mooy kon defal ne yow daanaka rek jóge nga fi. Mu ne ko del tudd Yàlla ci doj wu ne ak garab gu ne, mooy foo man di nekk rek. Mu ne ko del boo defee lu bon gaawal def ca wet ga lu baax. Bu dee ne lu bon la ba nga koy def secret la woon, defal lu baax it ci secret. Bu dee ne da nga ko defoon ci loo xam ne da nga ko fésaloon it, defal lu baax ca wet ga te fésal ko. Kon ki nga xam ne dafa bëgg a xaritoog borom bi tabaraka wa taala, lu mu gën a xalaat alaxira, gën a boole boppam ci waa alaxira rek, daal di gën a jëm ci xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.